Cheikh Mansour nag Yàlla dogal na moom nayul ab tabla Yoof lim fa jëf bari na. Jeunes yi lim def ci ñoom muy tarbiyatu ruux kenn mënu ko ko fay. Muy jël xale boo xam ne ci jeunesse la toll, muy ay góor muy ay jigéen, mënoon a nekk ci àdduna, mu jële leen ci loolu indi leen ci jàng alxuraan, jàng xasida ak sol mbubb yu yiw, mbubb yu baax ba ku leen gis xam ne ñii ay julit lañ, xam ne ñii ay doomu taalibe lañ. Am na lu mu man ci yenn ci doom yi loo xam ne seeni waajur mënu ko ci ñoom. Loolu mbaaxuk Yàlla la. Kon loolu mu def bu ca yemoon képp doy na, jële nit ci àdduna indi ko ci imaan ak tawhid ak jaamu Yàlla.
Te yar na xale yi, def na ci ñoom lu ne, moo gën ci ñoom ci lu ne. Ñun lu ñu mënul ci xale yi rek, Cheikh Mansour moo ko mën ci xale yi.
Loolu waajur yi kon ñoom ñoo ko waroon fay ci jële ji mu jële doom yi ci zahir indi leen ci l'islam ju set ju sell.
Ñi nga xamante ne nii defar nañu ñun, loolu rek doy nañu ay wax si moom, ndax ñun nu ñu meloon ak tey fi ñu tellu, loolu doy na ak cant si moom ak defar résultat.
Maanaam man kenn xamuma woon dèjà, Cheikh Mansour Diouf moo ma jël defar ma. Te ku xam bàyyi ilimaan mii nii ak ilimaan bu démb bi bokkul, ça fait deux.
Ci ni mu dimbalee ndaw ñi, teg leen si siraatal mustaxim, def leen ñu doon ay jullit, def leen ñu doon ay taalibe, def leen ñu doon ay Baay Faal, déggal seeni wéejur, nangoo liggéey, liggéey ñax jaruñu, du liggéeyal Serigne Touba ba aljana.
Tey man lu ma mel rek moom la. Waaw, lépp li ma mel nii, maanaam man damay wax ne man produit Cheikh Mansour laa, ndax ku ma gis tey ba mën a jëflante ak man, ba gis sama njariñ si ziar wala si lu mu mën a doon, mën naa ne grâce à Diouf Paradise.
Maa ngi woon si banditisme, maa ngi woon si leneen, barki alxuraanu karim, ma gis ko bëggal ko sama bopp, am cofeel si moom, ñëw jébbal ko sama bopp, mu may teg si yoonu Yàlla, si yoonu yonente bi, si yoonu Serigne Touba. Man loolu la ma sa wan cheikh bi, bu ñëwoon si moom mu ne ma man la, man la, ma topp ka.
Te war na ma boppam adduna du ko neex a neex a neex ba ma bàyyi ko man, tant que maa ngi suma xel ak suma xel nii, suma juróom-ñaari xel terewul taxul Cheikh Mansour Diouf moom man ak moom ba àjjana, barke maam Cheikh Fall.
Sama baay mu ngi dund, sumay mag ñu ngi dund, sama yaay dundul, mais damay wax ñoom xam nañ ko bu baax. Man maa ngi woon si leneen, barki alxuraan. Man bu ma dundaatee ba sama baay jot ma wala samay mbokk jot ma, xam suma valeur grâce à Cheikh Mansour Diouf la. Man produit wu Cheikh Mansour Diouf laa. Billaay du ma produire kenn. Fu may sikkar si àdduna dañ may jox cër bi ma moom, kenn defalu ma ko ku dul jëmm ji. Man xaw ma sëñ Touba de, Cheikh Mansour Diouf mi laa xam.
Rawatina nag jamono juñ toll nii, tumuraanke na, jamono jaxasoo na, jamono yàqu na, ñi ñaa ngi rayante, dëkk bi ñi ñaa ngi rayante, agresseur yaa ngi rayante. Mu dëxëñ ndaw yëpp, di leen wax ñuy def, di leen tere ñuy bàyyi. Loolu rek day na ak cant si Yoff, day na ak cant si murid gi. Même mu doon benn ndaw, benn ndaw bu mu defar rek si àdduna bi, defar na àdduna.
Yëpp teg na leen si yoonu siraatal mustaqim, def lu baax si ñoom, def éducation bu baax si ñoom. Xale yi mënoon nañu viré ñu def leneen, mais xale yi foo leen fekk rek ñu ngi si tànt bi, ñu ngi si xasida yi, ñoo foo leen fekk rek lu baax la ñuy def. Te fu ñu dajeeg yow si mbedd jox li cër ba nga xamante ne moom la ñu jox Cheikh Mansour. Donc
Cheikh bi gone yi dem géej ñim ci mën a wutal gaal, am na ko ne ci daara ji fii may wax mu ngi may dégg te du kenn, mu wutal leen gaal ñuy dem géej di napp te soxlaatuñ ci ñoom retour buñ koy jox ca la mu leen xës wutal. Yoof gi ngeen dégg, Yoof gu ñu dëkk nun ñëpp am na ñu mu jëndal ay machine ñuy ñëw te laaju ci kenn ndax danga may ñëwal baa ngay ñëwal sama waa kër wala revenu yi ci ñëw nga dema ko delloo, joxe ngir Yàlla. Am na association yu muy jëndal ay chaise ak ay bâche may leen ko ci biir dëkk bi.
Formé na ay taalibeem, jàngal na leen métier, ñii ci am métier la ñuy yëngatu. Boo dee mool jox na la gaal ak machine, boo dee tailleur jox na la machine, boo dee am nga ay diplôme dugal na la ci béréb nga yaa ngi ci yëngatu di ci. Kooku nag facteur de développement la boo xamante ne bi sëriñ bu moderne moo ko xam te di ko def, muy Cheikh Mansour. Du ma guddal nag ba.
Maaj bi ñuy def sax ñii lépp lu ñu wax, kàllaama bu ñu wax rek téere la. Waxuñu daray hasard. Saa su ne lu ñu yëkkati di sant Serigne Touba.
Di liggéeyal Serigne Touba, di yaakaar Serigne Touba, di kennal Serigne Touba. Si loolu lañ nekk saa su ne, te loolu moom moo ko def si ñun.
Ñii nga doon wax léegi doon jël kàddu ci ñi mu yóbbu mag, loolu ànd ak nit ci diine, ci ngor, ci dëkkin wu rafet, muy sa mbokk di sa mbokkum taalibe, yàgg ci ay at foo xam ne ak jaamu yàllam ngir mu mën koo mot li bayti la xaram moo ca des, nga paasal leen ci xol bu laab, jox leen ay jumtuwaay ngir ñu dem aji. Loolu sëriñ bi wax dëgg Yàlla ak mbaax mënu koo weesu.
Cheikh Mansour ba mu may yóbbu fare ba mu may yóbbu màkk, du sama jëmmaloo tax mu yóbbu ma màkk de, Yoof la doon yóbbu màkk, te boobu maay président Frère Yoff. Cheikh Mansour moom yóbbu màkk, laajuma dara, lépp loo xamante ne war na ma pour ma dem seeti ji yonent bu baax bi, Cheikh Mansour teg na ko à ma disposition, boole ma ñeneen ñu ànd dem màkk. Nit nag bu la defalee lenn li gën a rëy si li nit di ut mu defal la ko, bu bësam jotee nga war ko sant gërëm. Loolu nag dama ko si sant si kàddu Yoff, ndax def jëfew ko nii rek, fa mu ko jëfe xam naa li tax mu jëf ko, te moom it xam na li tax mu jëf ko. Donc loolu Yàlla na ko Yàlla fay.
2017 bi may yóbbu Màkka, maak Peedar bi sama doom dafa ñëw nekk ak moom te toolam bële ba léegi nekk na fii, moo ko utal per bi, utal leen sax woto far muy Murtala. Te loolu man nee naa ko mënuma ko fay. Am na ñu ñëw ci man naa ma waaw sa doom ji nga bàyyi fii, ma ne man leen daal dama leen laaj ndax yéen sama doom bi bu nekkoon fii lu ngeen ko defal ak lu ngeen ma defal yéen. Kon seen mu nekk fële seen yoon newu ci. Man da la xoolu ba mu fi ñëwee ba tey musuma xam ci lu mu ne, jéem ma koo xam, gëstu bopp, ndax xam naa ni lii li mu fi nekkee lu baax dong lay doon. Gis naa ni it
waa kër Seydina Limaamu jim dëkkal ñoom it ñuy defar dëkk bi, Fara Yoff di defar dëkk bi, APEX ci boppam di defar dëkk bi. Cheikh Mansour dama naan mooy sookul bi sax, moom mooy baagante diggante kuréel yëpp ngir Yoff doon benn jëm ci kanam. Kon Cheikh bi wax dëgg Yàlla ndomba yi ko Yàlla takkal daal mérité na ko, te am na auteur bi itam.
Mu taxaw taxawaayu beeñ ci biir Yoff moom Cheikh Mansour. Man fi may waxee rek mooy li ma am ci moom. Cheikh Mansour sama doomi nijaay la, ma ñeme ko lool nag, li may gis ni ku ko ñeme laa. Léeg-léeg damay am kersa sax ci taalibe yi, ndax li ma koy wax presque kenn du ko wax. Nii Pedar amee kersa ci moom ak nijaay góor ak ñooñu, man aw ma boobu kersa ci moom, ndax dafa am fu nu jaaroon cheminer ensemble. Boobu doonu Seex, doonu lab Seex, ma nekk ak moom, moom mu nekk conseiller Mamadou Diop, ma nekk ak Mamadou Diop. Bon yàgg naa ak moom. Xam nga nit bu la joxee cër rek bàyyi loolu dara. Cheikh Mansour lii xamee ne man Yàlla nattoo na ma ko mu di ndomba, maak Pedar bañ siy dugg dañu waxtaan ak moom, mu ñemeloo ñu, jàppale ñu ba nuy falu war a def ab cérémonie. 4 fan moo si des, yoruñu benn dërëm, ñu joxe ay invitation, joxe ay soutien, yoruñu benn dërëm. Dañu jubal këram, mu ne ma waa lu xew, ma ne ko dañoo def ab cérémonie te début baa ngi bëgg a àgg 20 millions te fi mu ne yoruñu dërëm. Mu ne waaw bon dëgg man day dinaa si participer. Ma ne ko déedéet, balaa participer daxaa la indi 1 million jox ma ñu mën see commencé li ñoo def. Mu yëkki 1 million teg si ma loxo. Kooku boo amul woon ak moom affinité benn bi, yëgu la, faalew la, du yëkki 1 million di ko teg sa loxo nga mën a commencé si li ngay commencé. Te ku nekk xam ne ndomb ak tànk dafa metti si yow. Boo amul ku la jàppale, amul ku la dimbali, amul ku la conseil, boo moytuwee nga déraper.
Li nga xamante ne moo di conférence annuelle bi El Hadji Mass Mbengue radiallahu taala anhu daan def fële nga xam ne moo di Sorano. Conférence boobu son wéyjur dem na fa, conférence bi tas, kenn ku si nekk fëgg sa oto, kenn ku si nekk dugg sa oto. Cheikh Mansour nee na fi ma toog maa ngi seen bàyyi sek, taxi bu nekk mu kupp ko, taxi bu nekk mu kupp ko. Nee na ma am lu ma yëg ci sama yaram, ma ne lii de su ma ñibbee ca Yoff mu dañ. Te ba mu ñibbee sa Yoff noonu la dañe, ndax noonu la yëkkati une somme colossale daal nekk bàyyi sek, demal nga seet woto wu la neex, Nga seet bu doyee nga jënd, bu doyul nga ñëw ma mottali nga jënd. Xaalis boobu la yëkkati teg sama wéjur, mooy sama wéjur gisoon ngeen ko mu doon yor Mercedes 190 boobu. Loolu jóge woon ci ka nga xamante ne nii moo di ka nga xam ne mooy liggéeyal kii nga xamante ne nii moo di Sëriñ Sohaybu mu Sëriñ Fàllu mu Sëriñ Touba radiallahu taala anhu, muy Cheikh Mansour Diouf. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sunu borom fekk aw fanam, yal na Yàlla sunu borom dolli ko sutura, yal na Yàlla sunu borom yokk aw yiiwam, yokk teraangaam.
Murit yi nga xam ne ñoom la bokkal diine ji, bu tabax kër tudde ko résidence Cheikhul Khadim, def ko R+2. Sëñ Fallu ñëw na fa bu yàggul, ñu inauguré ko, waxtaan ci ca mu am ci ndigalul ki fi nekkal sëñ Tuubaa muy Cheikh Mamadou Mountakha. Mu def ci ay néeg, def ci ay saal, néeg bu nekk ak la ca war a am lépp ci dalluwaay bu baax, am fu ñuy jàngal Alxuraan, am fu ñuy jullee, am fu ñuy jaamoo Yàlla. Mu jox ko lislaam, jox ko ak tariqatul muridiyya, wax ne yoofit ku fi nekk ne ci diine, xew-xew boo mën a am muy xew-xewu diine, may nañ la nga ñëw defe ko ci kër Sëriñ Tuubaa ji. Loolu sëñ bi sagal diine la. Cheikh bi fii ñuy kuréele tey barab la boo xam ne wax na ca kaw ne doom du ko doon, rakk du ko doon, du ndey du bàyyi ko xam ku am cër ci barab bii. Def naa ko muy barab bu lislaam, su ma ko Yàlla mën loo dama koy tabax def ko préau ci suuf, ñu bàyyi ko noonu ca kaw am néeg am lépp. Ganuk diine sax fu mu jóge bu ñëwee te amul fu ñu ko mën a dalal, mu dal fi ba keroog muy dellu.
Barke Demba Ndiaye la inauguré kër Sëñ Touba ci Yoff, def ko R+2 xam nga plus 3. Xamal ñun ñëpp ne du kër gu ñuy doon, benn njabootam du ko doon, kër Sëñ Touba la.
Ñun de waa Yoff bég nañu, kontaan nañu si li ñu Yàlla jagle muy Cheikh Mansour mi juddoo suñu biir. Mënoon na juddu mel neneen, mais la Yàlla suturaal nañu ba ñu gis lu rëy ci moom. Ndax Cheikh Mansour li ko Yàlla jagleel mën na dem ci dëkku ndeyam mu defe ko fa, mais lépp loo ko laaj rek mu ne dama bëgg a Yoff nangam, dama bëgg a Yoff nangam, dama bëgg a Yoff nangam, dama bëgg a Yoff nangam. Boobu nag daf ko firndeel ci anam yu bari.
Waaye man de, je tiens à vous dire que ne ñun de ñu ngi sa kanam, ñu ngi sa gannaaw. Jàppal ne saa su ne rek góor gi jóge na fi de, waaye ñun de jógewuñu fi tant que ñu ngi yor suñu bakken. Foo nu soxlaa, foo nu soxlaa laa wax de, xanaa lu nu yëgul, waaye lu nu yëg fu ne, foo nu soxlaa Juuf, ñu ngi si sa wet. Ñu ngi lay wax ne la ñu ngi lay tàllal loxo, di la wax ne la ñu ngi lay jox suñu bopp, di la wax ne la tamit la nga xamante ne moom la fi góor gi bàyyi woon mu di relation boobu noonu Juuf, ñu ngi la koy wax ne ñu ngi la koy sàmmal te di la ci ñaanal Yàlla.
Kon Cheikh baa ngi noonu, jàmbar la, murit la, saadix la, ak jullit la, as gor la, ku bëgg lu baax la, te yéeneem rek mooy lislaam jëm ci kanam, yéeneem mooy lislaam dund, waaye ci keppaaru Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom gën koo yàggal, gën koo wéral ba li mu sumb ci lu baax sunu borom may ko kàttanul mu yàggale. Ñu ngi daaneel sunu kàddu foofu ci mbirum Cheikh Mansour Diouf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.